Sant suñu Borom bu baax ci moom, sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci moom, ndax Yàlla dafa dogal ma bëgg ko lool, bëggeel bu sore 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 sore, ko sopp lool te doyloo ko. Loolu Yàlla def na ko sama diggante moom. Xëy na kii moom sax, ndax moom mën naa wax ne sax da xanaa benn yoon laa ko gisee, te booba yaakaar naa ne dara ko woon Alxuraan, dama mën a dama fàttaliku rek kenn ba ñu fa maag sëñ Cheikh Fall dañu tungoom, defe naa ne ci Njaareem ñu demee itam ci xekmaam, ci xereñam, néegi woonu dara, dana ko daal di natt maag ak sëñ Cheikh, ndax dafa jël noo ko gisee, dafa mel ne dafa mel ne ñaari fit ak tànk fa ab duwal akub tànk teg, maanaam seetlu na ne ko na maanaam na ko ne nañ ko jël, maanaam waaye rek da koo teg nii, teg ne ko ne jël lenn. Maag sëñ Cheikh kenn nangu cee jël li gën a tuuti, xam nga duwal bi ak tànk bi moom yaar la, léeg ñett la, ñaari fiftin ak tànk. Kenn sëñ Cheikh nanguwul a jël dugal bi tànk bi, nangu ko jël. Foofu rek laa ci yem sax, xamatuma foofu nu fu mujj. Foofu loolu rek laa fàttaliku ci moom. Waaye ni ma ko waxee rek, moom Yàlla ma ko bëggloo, te muy ku mat a bëgg. Dëgg la, sëriñ bi moom ñëpp ay karaamaat lañu, karaamay sëriñ bi rek lañu. Waaye Cheikh Moustapha kon moo mën a moo ma wax ne kon moo jëkk a feeñal karaama gi. Ñëpp ay karaama sëriñ bi lañu, waaye ma wax ne Cheikh Moustapha moo jëkk a feeñal karaama gi, ndax ak matam ci wàll yëpp, biir biti. Xam-xam bi moom waxuma ko, dafa jàng li mu war a jàng lépp, bokk ci ulama yi, doora nag doora teg ca xam sëriñ bi, xam ko mat sëkk. Li ma xam ci moom ci digg ci nekkul sëriñ bi bariwul, waaye xam naa ne na mu xamee sëriñ bi, na la ànd woon ak moom, na la doon doxee, loolu moo xam naa ko. Gannaaw sëriñ bi itam, ñëpp noo ci ñëpp teg nañ seen bët. Kuy gëstu ak mat rek ngay gis, kuy dégg ak mat rek ngay dégg. Kon ku xam loo xam lu ñu xam ci Cheikh Moustapha, ak mat rek lañ xam ci moom. Xam-xam bu mat sëkk, diine ju mat sëkk, jikko ju rëy ju mat sëkk, xel mu rëy mu rafet mu mat sëkk, doxin wu rafet rafet rafet. Loolu ñëpp xam ko, xam-xam ko ci moom. Loolu rek laa xam ci moom. Loolu moo nekk ci sama xol, moo nekk ci sama xel. Dama ko naw ni ma ko bëggee, soppe ko ni laa ko nawee. Loolu mooy la nekk man, loolu ci sama wàllu bopp moom taxaa moom. Loolu moom mooy diggam ak Cheikh Moustapha. Waaw, diggam ak Cheikh Mouhamadou Bachir itam, dama ko yëg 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 ba nga xam ne binduma sax, waaye li may bind di bind di bind na seen diggante, am na mbind ba mu ci def, waaw, ngir mënuma koo muñ ndax bëgg ñu xam seen diggante. Damay wax ne ñaari gor yu àndoon lañu, ñoo xam ne itam ñoo bokk Pastef, bokk ndigal. Biñ bokkee Pastef, bokk ndigal ba noppi nag, dañ doon ñaari gor yu ànd. Loolu laa ci xam. Jërul gudd na,